Gars yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Fan yi nag dañoo ne ci préparation julli gi. Di leen fàttali ne suba suñu frère Kayre suba lay taxawaat, insha Allahu rabbi. Di sàkku patriote yépp, ku mën a teew teew, ku mën a teew nga defal ko ay ñaan, suñu borom génne ko ci xat-xat yi. Li ma tax a jóg tey mooy intellectuel international bi, boroom xam-xam bi nga àddina bi nga xam ne àddina bi yépp soxla nañ ko, muy suñu yaay Mimi Touré. Wax naa la ba tàyyi, del génn di wax, ndax turaayul ndëmm li yaa ko yor, foo ko sottee ci ànd bi ñu jëfur. Gis naa jootukat bi jëfur na ak teeñuy sew yi nga xam ne ñoo fi nekk ne yaay ñoo doon xas Macky Sall démb, tey ñu koy défendre te lekk ñu ca naanu ñu ca eeneel gu métti ak mbañeel gu métti jëmale ci président Ousmane Sonko leen yóbbu ñuy défendre Macky Sall, waaye bëgguñu ko. Suñu yaay Mimi nag, foo génnee la waykat ba ne woon, foo nee tëll dëkk bi yëngu, foo nee tëll rek réew mi yëngu. Del def tëll lu bari, tëll li nga koy def daa war di bare. Intellectuel niveau international moo wax. Ay mboojaa mbooj, ay teeñ, ay matt, ay ngootoot toog naan dañuy commentaire ci li suñu yaay Mimi Touré wax. Lii mooy Sénégal. Waaw, da ngay jàng métier journaliste, ñii def ay juriste, ñii def commerce, ñii def mathématique, ñii ñëpp dajaloo jàng ci ba mi diplôme, wax ci lu kenn mënta weddi, am njaay tubaa taxa di ko weddi. Waaw, waaw, wax dëgg Yàlla, Sénégal war nañ ko mise à jour, waaye nag garaawut, teeñ yi bëriwut, ñi ngi mise à jour ndànk-ndànk. Suñu yaay Mimi, del génn lu bari di wax, di génn lu bari di wax. Waaw, del génn di wax, dangaa war di wax. Sa patt ju bari ji bëgguma ko. Chaque jour ma ne la bëgguma sa noppi gii. Man képp koo xam ne boo waxee ngootoot yeeg teeñ yi jóg, damay bëgg ngay wax. Barki démb Aïda Diallo yëngal na teeñ yeeg matt yeeg ŋar yi. Waaw, nga xëy yëngalaat mbóot yi naaw gàjjar goñ yi di leen yëngal. Di wax ne président Ousmane Sonko, barke Seexul Xadim, Sénégal gii mu dëkk xamuñu ko. Wallaahi lancim moo tax opposant yi Sénégal dinañ wax ba seen gim yi ay mbóot di ci génn te duñ mën a freiner président Ousmane Sonko. Ndax ñoom dañoo yaakaar ne defar Sénégal ko tax a jóg. Président Ousmane Sonko yii ne mooy Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, Bénin, Gabon, tous les foofu africains man di nekk di xàccandoo di doonandoo. Looloo yéene président Ousmane Sonko. Yéen nag seen yéene mooy Ousmane Sonko sol na costume bu weex, costume bu ñuul, amu leen lu ngeen wax, lu ngeen wax leneen lu lool. Nee ngeen jàng ngeen ba ami diplôme te yéen ci ak col ngeen di débat. Yéen seen niveau dafa wàcc. Kii fa niveau ba hors classe la ne. Barke Sëñ Tuubaa, kii Macron ab booyam la. Kii fi mu ne Macron sax xamu ko. Ousmane Sonko, boo bëggee xam niveau bi mu yor, da ngay indi ay Poutine teg, indi ay Ibrahima booy Burkina bi teg. Ñooñu ñoo mën a débat ak Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne dañoo fës yéene développé ay continent. Yéen nag waxuma lay continent, mais parti bu baax sax mun leen koo teg. Ngeen da ngeen koy def, da ngeen koy baare. Yéen a ci tuuti. Su yaay Mimi nag, del génn, del génn, dangaa wër di génn. Macky Sall, li nga wax ci moom mooy dëgg. Macky Sall ak poulailler sax dootu ko jiite ci àddina, ab poulailler. Waaw, fu ko neex mën naa dugal nekk fa candidat, waaye dàq rek lañ koy mujjee, dàq ca xaj ca bitti. Macky Sall moom ci bitti rek lay.
Damaa tàmbali rek ma fàttali leen TFM moo fi sàccoon signalu 2S. Pour ma tàmbali vidéo bi ñu tàmbalee fi te TFM moo sàccoon signalu 2S, loolu yàggut. Ñu tàmbali vidéo bi. Bouba Ndour nga ni opposition bi dañoo war a génn opposé wu ba pare, bu état bi liggéeyee, opposition bi dañoo war a taxaw saboo ci liggéeyub état. Waa buuba, ay waay waay waay, ma njuuma noo sant mu ne wele, ay waay waay, TFM courant ba 5 ans, bul ma taxaw wax courant bi 5 ans ci Senelec. Ana dossier yëpp Macky Sall ci tegoon loxoom. Barke Seydina Mohamed, sa waay yàgg dóor yàgg na ci réew mi, ay dóor, ay dóor moo yàgg ci réew mi. Léegi nag ku dóor ba sa intérêt menacé wu rek nga génn menace, attaqué état pour ñu woo la. Nguur gi du nguur googu de. Man dama yaakaar ne yenn ki télévision yi, xanaa yéen seen télé bi sax laay wax, dama yaakaar ne xanaa Macky Sall moom mu leen doon fayal seeni salaire, ndax ni ngeen di waxee kat dafa ñaaw. Ay état bi, yow en tant que kilifa gu du man sax kilifa kuy wax ci média, nga ay nit di la déglu, nga taxaw nga ne état, même bu état liggéeyee sax dañoo war a saboo ci liggéeyu état. Non, c'est incroyable mais c'est vrai. Buuba yaa soxor waay sëñ buuba. Deuxièmement, TFM moo sàccoon signal 2S. C'est la première fois ci histoire cette Afrique, àdduna sax laay wax, télévision sàcc signal télévision. Man c'est incroyable mais c'est vrai, ci TFM la amee. Yéen sàcc signal 2S, loolu rek doy na débat. Débat leen ci loolu, sàcc bi ngeen sàccoon signal 2S bi ngeen wax ci loolu. Ah, courant bi ngeen 5 ans yi du ngeen wax ci loolu wala dossier yi. Ma ni gis nga lan laa la ko mën a waxatee sax fii moom boo demee bay wax.
Waxal rek, waaye lan lay tontu bu ko xam de.
Gars yi, mi ngi noonu, troisième étape de la tournée panafricaine du premier ministre Ousmane Sonko à Sierra Leone. Dina am ñoo xamante ni nag seen xol yi dina gën a xonk, dina gën a boy, mais occasion la pour nous, ndax ñi ngi jëm ci Tabaski gi, duñ jënd gaz ci lan nar a tàngal, incha Allah. Sur ce, man ma appoo xolu Abdou Karim, wax ma yow ban xolu opposant nga appoo. Gars yi, mi ngi noonu, après la Côte d'Ivoire, la Guinée, Ousmane Sonko wàcc na fi nga xamante ni mooy la Sierra Leone, teeru ko comme un héros. Visite bi nag, li ko waraloon mooy fexe renforcer les relations économiques et commerciales, aussi tamit trouver des accords sur le secteur de la mine et de l'énergie. Doon coopération boo xamante ni gagnant gagnant lay doon pour ces deux pays. Bu loolu weesoo, PM nag namu nañ la trop, ñibbisil ba ñu gis la, nga soog a delluwaat feneen fooy dem.
Salaam gars yi, ziar naa leen. Yéen ngir Yàlla ak yonent bi, yéen opposition bi, Ousmane Sonko da du seen moroom, du seen mappandoo, maanaam du seen nawle te du seen naataango. Kii nii tey jii bu ñu doon fal président Afrique, moom lañ koy fal, ndax koo nga xamante ni yow mën ngaa jubale réew yi Sahel yi ak CEDEAO, Afrique foofa dem ñu def la ni buur, nga am fa wàccuwaay woo xam ne amul benn président bu fay ñëw di ko fa am. Kooku tey dimension, maanaam notoriété am dépassé na Sénégal, notoriété am dafa dépassé largement le Sénégal. Seydina Ousmane mii ngeen gis, yéen politiciens yi, yéen ñëpp yéen a ko mag daanaka. Te yéen li ngeen di xëccoo ay mooy xëccoo fexe gañe gox bi, maay borom Dakar, maay léegi du seen naw la, di seen mappandoo. Kii légende la. Tey jii kii dafa dugg ci histoire, fañ dugal ñoom Cheikh Anta Diop, dugal fa ñoom Thomas Sankara ak Mandela, moom foofa la dugg. Du seen moroom. Kii tey Afrique moo ko yittewoo mooy.
Ziar naa leen. Ah, Mame Mbaye Niang nee na day ñëw Tabaski si fii Dakar, Sénégal. Mame Mbaye Niang, on te souhaite la bienvenue. Mbaye Prodac, on te souhaite la bienvenue. Laay boo ñëwee, ne woon nañ la doo jot 10 dërëm, doo ko jot, mais boo moytul di nga joxe 10 dërëm de. Waaw, yow moom, on te souhaite la bienvenue. Ñëw leen Tabaski si nag, nit da ngay bëgg sa dëkk. Ñëw leen ngeen julli si, ñëwoo leen Korité, ñëwoo leen Gàmmu, ñëwoo leen Magal, ñëwoo leen Tabaski, ñëwaatoo leen Korité, ñëwaatoo leen koor. Ah, ñëw leen ngeen Tabaski si nag, seen wetu njaboot, seen mbokk yi, dem ñaanali seen waajur yi. Ah gars yi, ziar naa leen. Yéen waa ji suñ dëkkandoo bi Sall Ngaar Lam Tooro, ah, baaxoon na woon na de heure bu julee Tabaski ba pare day dem Fatick ñaanal ay waajuram. Xanaa ren moom dina ñëw? Damay laajte rek de. Waaw, damay laaj ndax ren dina ñëw rek, ndax ren dina ñëw ñaanale ay waajuram.
Des fois opposant day gis lu baax sax, ut alibi boo xam ne da koy ñaawal. Waaye loolu opposition na tar.
Bouba Ndour de, wax ji li muy bëri bëri bëri, ñaar laa si jàngatee. Muy damaa gis moom daa am lu ko dal, muy feebar bu bon, muy feebar boo xam ni ba ca jiitu mooy moom daa bëgg lu Yàlla dogalul ba pare bañ li Yàlla dogal moom ci biir.
Bouba Ndour yaa gën a soxor ci Sénégal. Bouba Ndour nee na état bi même bu liggéeyee sax dañoo war a xajamal li état bi liggéey. Nee na opposition bi génn opposé wu. Ma ne ko fii ku opposé wu dee, ndax ñi war a opposé wu ñoo sàcc alalu réew mi, moo tax du ñu wax. Deuxièmement, soxor ci fii la tàmbalee te fii lay yem. Boo demee bay ñaan yow nga nekk ci réew mi di ñaan Yàlla réew mi échec, da ngaa soxor Bouba Ndour, wax dëgg Yàlla. Ndax moo nekk ci réew mi, état war a liggéey, ñu apprécier ko, ñu ko état yaa ngi liggéey, gën a la góorgóorlu, nga ne état bu liggéeyee dañoo war a opposition bi dañoo war a génn saboo ci liggéeyu état. Vraiment Bouba Ndour, Bouba Ndour, vraiment Bouba Ndour yaa soxor, wax dëgg Yàlla yaa soxor Bouba. Gis naa ko soxor, waaye ko soxor ba àgg ci mel comme ni nga mel, c'est la première fois mu ngi ko sama àdduna man mii ba ma juddoo ci ndey ak baay ba tey maa ngi koy door a gis. Li nag la olof naan ma njuumanoo sant rek mu ne wele nga ŋàbbu say wax rek, boo sëgee mu génn, boo sigee mu génn, ngay mel ko añee laa la mbéb di mbéb mbébi rek. Bëggu plateau dem plateau nga bëgg, da ngaa bëggub dem na sakos, yaa bëggub dem plateau ne sakos. Xam nga sakos moom ku dem ñu ko wéy ko mu topp la. Yow yaaroo ab sakos ci dem plateau. Wàññil wax ji, amoo xam-xam, amoo argument, xamoo dara Bouba Ndour rek, wax dëgg Yàlla amoo xam-xam, amoo benn compétence Bouba Ndour. Musique bi mënoo ci dara, moo tax nga génnaat ci. Yow musique bi xaw ma bu da nga doon produire ay nit, xaw ma loolu yëpp sa mag am alal rek, sa mag moo am alal, nga am occasion def li ngay def, waaye li ngay def yëpp mënoo ci dara. May ñu sunu jàmm.
Ay affaire de régularisation, déedéet. Xam nga la mooy problème bi, Pape? Ñun ak ñoom, xam nga la moo ñu wutale? Ñoom dañoo jàpp ne ñun dañu nekk carrément ne ñi fi nekk ay étranger mën nañu fi toogee nu leen neexee sans absolument rien. Ñun doxuñu. Moo tax ma ne yéen, ñun ak yéen bokkuñu combat. Xam nga ñun suñu combat lan la? Suñu combat dañu ne ñëpp ñoo xam dañ fi nekk étranger koo mën a
Xam nga ñun lu tax ñu toogaat fii di waxaat di wax ngeen ci yéen li ngeen tax Ousmane Sonko di ko saaga démb moo tax ñu waxaat ci yéen. Mais ñun pare woon nañ ci yéen.
Parce que amu leen 10 personnes yu mag yu bokk ndey ba. Am na ku ma gis muy bind léegi ci suuf, dégg nga ko lu muy wax temps yi, xaw ma dañ leen a traumatisé. Yow plus fort reste ngeen jàllee, ñun ñu am 130 députés, 130. Lu ñuy wax ak yéen, seen parti bi yem Medina, continuer waay ah.
Beneen bi ci des mooy man damaa jàpp ne yéen bu ngeen di clash le premier ministre, da ngeen koy clash ci lan? Ci incompétence, ci li muy dox. Li muy dox lan la? Am na koo xam ne maa ngi koy dégg à chaque fois mu naan Ousmane Sonko joue avec le feu. Gis nga complexe mënut a weesu yow nga nekk noir benn, nekk un africain, mu leneen ne boo demee ci dëkk tubaab bi, xam nga lu ngay woowee négro, négro lañ lay woowee. Ma dégg waa ji ñàkk xam-xam mu ne moom yoo yaay dafa jël li nga xam ne moom mooy panafricanisme, mu askanale ko tubaab, tubaab moo ko sémantisé, ñëw indil ñu ko ñun africain pour ñu appliquer ko. Alhamdulilah, xam nga alhamdulilah, parce que civilisation Afrique la commencé. Dafa muy commencé mooy Égypte antique la commencé. Benn Égypte la commencé, Égypte ci Afrique la bokk. Mooy xamu leen histoire. Deuxièmement mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di révolutionner lépp, xam lañ doon def Afrique aux Africains. Patrice Lumumba la moo tax ñu rey ko, ki nga xam ne moom moo nekk Thomas Sankara la moo tax ñu rey ko. Kon révolution boobu mu kon panafricanisme mu doon woote noonu, kon tubaab bi moo ko
Bind ci ay téere bàyyi ko fi. Kilifa yi ci biir réew mi bind ci ay téere bàyyi ko fi. Ba pare wax
léegi Cheikh Anta Diop bi nga xam ne da ci doon wax
ne Afrique yàgg yàgg ci loxoy africain yi lay mujj.
Ci loxo africain lay mujj. Ay bonkal, ay borom xam-xam bind ci. Léegi yéen ngeen bëgg a ñëw yow instant toll nii Ousmane Sonko wax nekk carrément ne économie Afrique, économie Sénégal, pour ñu suqali ko ñun il faut que ñu ouvert, il faut que ñu am ouverture ak ñi nga xam ne ñooy suñu pays frontalier yi. Guinée am na lu mu am lu Sénégal soxla, Sénégal am na lu mu am lu Guinée soxla, loo xam ne mën nañ ko liggéeyandoo. C'est des milliards de dollars yoo xam ne mën nañ ko def ay chiffre d'affaires par année. Sénégal tey bu nekkee un pays transformateur, nekk un pays industriel, ñoom yeggaguñ foofu. Ñun Yàlla dimbali nañu ba stabilité am na ci dëkk bi. Pays européens yépp, américains ñëpp dañuy bëgg ñëw Sénégal pour investir fii. Ousmane Sonko wax nekk carrément souveraineté économique et endogène. Ngeen yaakaar ne su ko souveraineté économique et endogène boobu muy wax noonu, endogène pour lan la? Souveraineté lan la? Pour lan la? Waa Guinée ñoo ñu ko jox. Est-ce que du commencé ci ñun? Code du travail en 2019 lan lañ ci bind? Damay laajte, lan lañ ci bind? Lan la ñu wax? Yéen xamal la mooy seen problème, da ngeen amul xam-xam ba pare, da ngeen amul xam-xam ba pare bëgg di wax ci mbooloo. Nit boo amul xam-xam, boo amul connaissance, tukki woo, xamoo luy dox ci dëkk yi, tëje sa gémmiñ nga noppi. Waxal li nga mën a wax, njëkk la wax te di njëkk a noppi, mu jël wax te di njëkk a noppi, parce que boo ko deful xamal la ngay am, da ngay dem a dem a dem, da ngay mbëkk miir bi, doo xam li ngay. Yéen nag seen leader bi daa dem ba mbëkk miir bi tëll.
Waxal sa tubéy day summeeku rek.
Waaw, moom instant bi tubéy daa summeeku, parce que moom bi mu toogee ci benn émission dafa taw wax fa benn ngandi maami penalty la fa dóor.
Booy ma xamal la benn affaire. Ñoom ñoo yab ku sell ki, waaye ki ñu yaakaar ñoom.
Waaye ki ngeen yaakaar nu ko yeb de, amul sax fi di jàkkaarloo moom bët ak bët.
Bu wax jee bari laa la wax.
Am na 5 minutes pour wax ak moom.
Ma ne.
Mais 5 minutes yooyu du ko jël de, xamal te du ko jël.
Jël da koo décliné.
Amul lu muy wax ak moom.
Dana du ko jël. Premier jour bi mu njëkk a jàkkaarloog moom, yaramam tàng. Beneen bi bi muy ñëw ay noir fumé la sol ba kenn mënul gis xar kanamam. Koo ñëwewul doo jàkkaarloog moom. Wax jee bari laa la wax. Ku wéet xam ku mën sa baay.